Bari. Je pense que amende yi nag, amende nañu Pape Thiaw 100 000 dollars, amende nañu entre autres Maroc 100 000 dollars, 100 000. Amende yëpp daal boo ko boolee fii ci Sénégal li ñu amende mu ngi toll ci 640 millions. Et puis information bi gis nañu comment on est en train d'en parler ci panel yi nga xamante ni moom la ñu créé, moo xam ci réseaux sociaux yi wala ci xibaar yi, ci médias yi. Ci gàttal, Ahmed, ma jox la. Mais cinq matchs yi ñu aj Pape Thiaw foofu moom, il faut nga taxaw parce que Coupe du monde sànq dañ ma ci jàngal lu garaaw a garaaw. Wax nañ ni balaa ñoo yegg demi-finale ak quart yooyu noonu, yooyooy cinq matchs yi, maanaam Pape mën na bañ a fekkee ba quart de finale wala demi-finale bu Yàlla defee ñu qualifié.
Waaw, léegi fi ngeen juumee yaag ñi la wax loolu.
Coupe du monde.
Mooy FIFA déjà dana woon yoonam nekkul ci lii. Donc CAF li mu aj ñoom Pape Thiaw, CAF la yam.
CAF la, alhamdulilah.
Maanaam match éliminatoire yii di ñëw Coupe d'Afrique. Yooyu la Pape Thiaw dul toog ci banc bi juróomi match, te match éliminatoire yi gàtt gàtt, aller yi retour yi, balaa muy jeex Pape ñëwaat.
Jërëjëf.
Ñoom Ismaïla ak ñoom Iliman tamit, Coupe du monde dañuy football, Pape day toog ci banc bi. Éliminatoire yi lañ dul mën a bokk. Maanaam lépp lu ñeel compétition africaine bu yem Afrique, ñoom aj nañ leen ci lu tolloog juróomi match. Maanaam waxoon naa la aj bi du metti, te CAF buy aj dana bàyyi xel mondial bi. Xam nga waxoon naa la ko fii. Maanaam du CAF ci boppam, ñun ci mondial bi ñun équipe am lañ, ñun duñu yàqal kon, parce que ñun ñooy équipe am. Ñun bu ñu amee intérêt Sénégal sori ci Coupe du monde bi, CAF ñu ko ëppale fuuf, ndax koppar yaag rémunération yaag équipe yi mën a dollee. Fi mu toll nii, li tax Afrique daal di am juróom benn équipe, c'est parce que dafa ñoo def ay performance. Maroc bii passé mu dem ba demi-finale. Donc performance yooyu saa yu yokk, ñun suñu quota day yokk, te loolu CAF moo ciy gagné. Maintenant sanction yi metti na, mettiwul.
Oui.
Parce que CAF aussi dafa nekkoon ci dilemme bu metti, maanaam dafa dugg, dañ ko dugaloon ci ruq boo xam ne final bi moom falaa budda faw mu sanctionné.
Oui.
Parce que instance la boo xam ne ni ma ko waxee woon, mënul bàyyi lii mu jàll.
Pour se dédouaner.
Te biir sanctionné bi, waaw, ci biir sanctionné bi buggul gaañ ñaari équipe yi, parce que ñaari équipe yi dañ koy représenté ci mondial, te mondial bi li ci des bëriwul. Léegi comme loolu demee na noonu ba demee noonu, faw mu jénne yar wi.
Mu def lu mënul ñàkk.
Waaw, mu def lu mënul ñàkk, mooy sanctionné Pape Thiaw ci action boobu. Ba tey Pape mën naa def appel fële ca taas. Iliman ak Ismaïla, biñ leen di déglu rek laa xam ne foofu ñu sanctionné leen, parce que des échanges yoo xam ne da nga ko am ak arbitre moom, par force dañ lay sanctionné.
Mais arbitre ba kenn limu ko ci sanction yi, Ahmed, dafa évaporé wala dafa volatilisé wu?
Loolu Loolu commission arbitrale bi ñu ngi leen di déglu fii ak fan, ndax ñoom yan sanction lañ jël teg ko ci arbitre bi.
Arbitre bi nag.
Parce que déglu nañ
Kon arbitre bi ba tey wàccagul coono.
Déedéet, déglu nañ rapportu Sénégal, jël rapportu Maroc, mais rapport yooyu arbitre ba mu nga ca ñaari équipe yëpp, ku ci nekk am na loo ko ŋàññee. Léegi moom indi na rapport am, moom rapport am moom ci boppam arbitre bi, ak rapportu commission disciplinaire moom lañ jàngat teg ci daan ñaari équipe yi. Moom mu des commission bi nga xam ne moo koy atte moom.
Moo koy Atte moom, waaw.
Muy commission arbitrale bi nga xam ne mooy atte di tànn. Du ñàkk fii ak fan ñu indi ci ay daan. Bëri na arbitre yoo xam ne daan nga leen gis ñuy arbitrer ay match yu mag, nga miin seen kanam, nga jékki-jékki gisoo leen ci genre cadre yooyu la. Maintenant match bi keroog bi muy daw, supporters yi di xeex, mu bàyyi match bi continuer di daw. Loolu rek règle bi dafa leer ci loolu, arbitre bi dafa war a arrêter Ba li ci kaw arrêté, wala mu arrêté match bi, jël ñi nga xam ne mooy li Pape Thiaw doon wax ne moom la def, mooy yóbbu joueurs yi pour protéger leen, yóbbu joueurs yi vestiaire, 22 acteurs yi pour protéger leen.
Arrêté match bi.
Loolu rôle arbitre bi la. Pape Thiaw li ñu koy jamee mooy dafa def rôle arbitre, mooy tension dafa am, mu wax xale yi dem leen ci biir. Moo tax toppeetuñ ko dafa bëggoon a yàq match bi, mais dañ ko toppe ne dafa def rôle arbitre, mooy bëgg a protéger joueurs yi, te loolu arbitre bi moo ko waroon def. Léegi loolu bu ñu ci daanee Pape Thiaw ne ko doo arbitre ba koy def.
Waaw, ki ko
Arbitre bi moom li tax defu ko. moom daanam Da ciy ñëw naturellement.
Dañ ko cee war a daan. Mais gis naa sur les réseaux sociaux déjà les Sénégalais commencé naan dañuy boole seeni doole pour fayal Pape Thiaw amende bi, parce que nag il faut dire que 640 milliards millions, fédération bi mën na ko fay, even suñu nguur gi mën na ko fay, du dara du ñoom, mais ce serait tout de même un acte très fort bu ñu boolee suñuy juróom ak suñuy fukki dërëm fayal Pape Thiaw ak amende yi. Day wane rek degré de degré de j'ai vu cette proposition, hein, sur les réseaux sociaux.
Waa Algérie nee nañ, waa Algérie nee
Baax na, baax na. Na ngeen di fay.
Non, mais dina wan CAF que ñun fa ñu taxawoon démb ak barki démb fa lañ taxaw ba tey.
Xalaat bi Moo tax.
Premièrement. Deuxièmement, Pape Thiaw li mu def, si c'était à refaire, on lui aurait demandé de le faire encore.
Non, fédération bi dina ko fay.
Ah.
Fédération bi dina ko fay.
Loolu bëxër ñett rek ñu yalwaan.
Non.
Def kañ.
Non, ça n'a rien à voir ak yalwaan.
Mais nag réew mi dañoo tàmm léegi yalwaan de.
C'est au contraire, ça n'a rien à voir ak yelwaan. Au contraire, Mamadou, ce serait un acte
Mais bala ngaa tàllal
Agité idée boobu noonu, ñoom.
Kaay ma wax la nag, doomu ndey, doomu ndey.
ci loolu la ñuy Bëxër ñett ñu leen ñelwaan.
Fofana, nañu bàyyi lu xew rek ñu ne nañu tàllal loxo.
Non.
C'est-à-dire que ay jàmbaar du lu xew rek nga ni tàllal loxo, c'est-à-dire que baaxul ci réew.
Gars yi Dañoo yorul, mënuñoo dégg.
Non, ça n'a rien à voir.
Ñaareel bi.
Ah, loolu acte de patriotisme la loolu.
Non, buñ ko laajaloon Pape.
On donnerait une très belle leçon de morale à la CAF.
Buñ ko laajal Pape.
Waaw, Algérie nee na pare na pour fayal Sénégal.
Ça aussi, je l'ai vu.
Merci. Maanaam bu ñu laajal Pape ay cagnotte, xam nga lu tax Day yeex.
Mais moom mën nañ fayal suñu bopp.
Bu ëllëgee ñu wax ni Ousmane bu ñu ko ci laajal 3 fan la Pape weer a ngi nii kenn ba kenn dajalewu ko. Yooyu lañ fiy andi rek. Fédération bi nañu xool nan la ñuy fexe ba fayal Pape. Est-ce que comprendre nga? Te man am na ay système yoo xam ne mën nañ koo fay.
Mais bien sûr que bien Waaw, coupe buy valoir Coupe buy valoir 6 milliards bu duggee ci dëkk, waa dëkk ba kay dinañ mën a fay 640 millions, Mamadou.
te duñ ko voilà. Mais réew lu xew rek nga ni nañ tàllal loxo. Baaxul quoi.
Mais j'ai parlé dans le sens où ce serait un acte très fort et une très bonne leçon pour montrer à la CAF élan de solidarité bi nga xamante ne nii xëy na moom la ñuy am ci suñu lions yi ak suñu fédération beeg yooyu. Loolu moom lu rafet la rek.
Waaw, lu rafet la.
Ci xalaat loolu, xalaat na lu rafet.
Fédération moom am nañ si.
Yow jiite ko ci émission bi.
Mën nañ ko.
Yow jiite ko ci émission bi rek.
Ci kii bi Cagnotte bi.
Xalaat mu rafet la moom.
Non, man mënuma kii gérer xaalis, gestion de l'argent moom dama cee am problème, mais xalaat bu rafet la. Ayca, je pense que Ahmed Ah.
Nañ def recours ba pare. Def recours.
Ah, des recours sont annoncés.
Mais bien sûr, mënuñu bàyyi noonu, il faut ñu def ay recours yóbbu ko fële taas. Mën nañu à nos risques aussi et périls, mën nga dem def recours, waa ji confirmer ou gën a safal daal.
Du corser mu kii sanction yi.
Mais jàpp naa ne bu ñu defee recours, xaalis bi mën nañ ko wàññi.
Waaw, surtout xaalis, même match yi sax mën nañ ko wàññi.
Cinq matchs yi, yow, match amicaux yi ci lañ bokk.
Non,
Match officiel lay doon, mais match CAF lay doon.
Non, cinq quand même, c'est trop.
Éliminatoire yi dañ koy jël, éliminatoire yi di ñëw mooy yow ay Malawi ngay am ak ay Botswana ak Mozambique. Dëkk yooyu ngay am di Mauritanie. Pape bañ a ñëw ak ñoom Ismaïla toog seen club yooyu da di match dara.
Aïcha, on va terminer ak Ndiaga, la fête du 4 avril, la ville de Thiès va accueillir célébration nationale bi nga xamante ni
Maa ngi sax mën nañ koo gañ.
Da nga wax sa xalaat ci Pape ba
mooy marqué suñu date d'anniversaire d'indépendance. Alors Ndiaga, Thiès, gannaaw ba ngeen dindee karokase yu Ibra Tall yi, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Wax dëgg Yàlla.
Yéen a nga ne di woowaat nit ñi. Xam nga karo yi mënoon na faa toog ba tey rek. Bu ko defee ku jógee ca 4 avril
Waaw, karo yi nag moom
Non, est-ce que dindiwuñu ko pour defar lu ko gën a
ba.
Dañ koy def, waaw, maanaam dañ koo dindi ngir defar lu dàq lool.
Ku jógee- non.
Neem ñu bari ànduñu ci.
Non, œuvre artistique moom defar lu dàq.
Voilà. Non, dàq, mais dindi nañ ko ba pare.
Waaw.
Xam nga lu ñu xas ba dindi jët nekk di commenter parce que du fa nekkaat. Ak man coow lu coow yi man fi gars yi di coowee.
Yow rétroviseur nga amul ci sa doxalinu àdduna.
Merci. Jërëjëf. Maanaam avant
Yow ca kanam rek, yow pare-brise nga yor ca kanam.
Maanaam voilà, ci kanam rek. Maanaam buñ ma avant ñu koy dindi ñu tàggu ma.
Waaw.
Jaral na ma xeex ni kenn du ko dindi.
Waaw, mais dindi nañ ko.
Mais dindi nañ ko ba pare.
Wax dëgg Yàlla.
Coow li jeex na.
Bu ndox tuuroo moom du jël mbàq bi, dañuy rootiwaat rek.
Dañuy rootiwaat. Ñaareel ba romb naa fa. Nit ñaa ngi kaas, moom moo ngi koy defar. Mooy moo ngi ci. Nañ ko jàppale mu defar ko lu dàq. Nañ ko jàppale way mu defar ko lu dàq li fi nekkoon. Foofu la ñuy xaaree, waaye bu duumee nag ba def loo xam ne lu gën a ñaaw ko li fi nekkoon moom tey mu dee. Mais beneen bi, mais Thiès.
Cagnotte bi tàmbali na. Ah, baax na, élan de solidarité.
Beneen bi moom mooy Thiès, bu ñu fàttaliku seetlu du c'est la première fois ñu yóbbu fa 4 avril.
4 avril.
4 4 44, diggante Abdoulaye Wade ak Idriss Seck fa lañ ko defee woon. Mais beneen moom andi woon chantier Thiès yi. Mais dinaa la wax loo xam ne fii mooy la bu dee lañ fa tàmbali. Lañ fa tàmbali yegg na, mooy di nga gis Thiès bu rafet, bu taaru, bu mën a accueillir 4 avril ak ñi fa nar a ñëw ñëpp.
Mais Thiès sax configuration bi dafa ànd ak 4 avril sax.
Oui.
Merci, voilà, jërëjëf.
La place de France.
Waaw.
Oui, dafa ànd ak.
Mais am na chantier yoo xam ne monsieur le maire moo ngi ko fay def. Yoo xam ni Babacar, yoo xam ni dina taaral Thiès, te yàlla na Yàlla def mu yegg balaa 4 avril bi. Mooy di nga gis Thiès bu gën a taaru, Thiès boo xam ni vraiment Thiès boo xam ni ku dëkk Thiès da nga koy tiitaroo, mais ku dëkk Sénégal da ngay tiitaroo Thiès. Mais histoire Thiès dafa nangu, histoire Thiès dafa nangu ñu su ma nee, parce que bu ñu nee 4 avril bi nag, c'est la région de Thiès.
Oui, toute la région.
Est-ce que comprendre nga? Mooy histoire Thiès dafa nangu lu mel nii ñu njëkkee ko Thiès. Parce que ci histoire mooy démb ci Kajoor. Mooy histoire la boo xam ni ak tubaab yi, histoire la boo xam ni participer nañu ci li nga xam ni moom mooy xeexu Indépendance fii ci Sénégal.
Ça c'est vrai.
Loo xam ne nag dal na ñu delloo leen njukkal, mais mérité nañu tamit ñu defee ko fa. Ñaareel bi moom mooy place bi ñu am.